Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Ñaan yooyu ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi may laaj ndax li nga xam ne moo dal suñu joueurs yi Sénégal yi, malaise bi leen jàpp, ndax loolu wàllu baatin da koy def, wala wàllu lasraar da koy def, wala boog wàllu liggéey da koy def. Ma indil la ci ay leeral, ndax mel na ni Coupe d'Afrique bi wàll wu fes na ci lool. Waaw, xam naa sa laaj boobu, li may njëkk a def rek mooy félicité joueurs yi ak félicité waa réew mi ci ndam li nga xam ne indil nañ ñu ko, di ñaan ndam li mu jig waa Sénégal yépp. Sa laaj boobu ngay laaj nag, xanaa damay njëkk a wax ci li ñuy tudde malaise, wala bokk arab di ko wax atawauk wala al inziaaj. Malaise nag mel na ni ñëpp war nañ koo xam, ndax nit ku nekk am na bis dund nga ko, te mooy jekki-jekki am loo yëg ci sa yaram lu lay bett, moo xam nga yëg ko ci sa lu mel ni miir, xaw a miir tuuti, wala boog nga yëg ko mel ni néew doole, wala nga jekki-jekki nga xaw a fat, wala nga jekki-jekki say cër bañ, wala nga jekki-jekki sax mel ni lu xaw a miir ba nga daanu, wala nga jekki-jekki ba mel ni attanoo sa bopp. Loolu ak wéradig yaram ñaare moom lañuy tudde malaise. Malaise nag day am lu muy junju, day am feebar boo xam ne da koy yëgal yaram wi ci lu ëpp bokk. Su ko defee nag, bu fekkee wàllu tubaab la, bokk na ci li ñuy tudde hypotension, maanaam tension bu wàcc wàcc gu ëpp, wala bokk lu ñuy wax hypoglycémie, maanaam suukar bu néew néew gu ëpp, ak lu mel ni crise d'angoisse, muy nawbatu zaar aw hala, maanaam nga jekki-jekki rek am tiitaange bu taratar ci sa xol ba nga paniqué, wala boog problème neurologique. Ñaare bu dee ci nga xam ne malaise la boo xam ne wàllu tubaab la moom, ñoom buñ ko saytoo yii du ñàkk benn génn ji nga xam ne mooy doon sabab bi. Waaye nag bu fekkee ci wàllu baatin, wàllu baatin moom li ma lay wax rek, lu laal ci wàllu baatin, mbirum tubaab mënu ko génne, amul appareil yu mën a détecter mbirum spirituel, tubaab amu ko, maanaam wàllu rawxaaniyaat wala bépp tawat joo xam ne day laal ci spirituel, muy rawxaaniyaat, ci wàllu sëriñ, wàllu faj, wàllu rab, tubaab amul jumtukaay bu ko mën a càmbar ba génne ko. Moo tax ñaare lu laal ci loolu rek, wàllu baatin, wàllu rawxaaniya, ñoom buñ ko xoolee li ñuy wax rek mooy gisuñu dara. Mel ni nag liñ dégg suñ jour yi wax ko, mel na ni gisuñu dara ci liñ wax. Kon bu dee ci wàllu baatin, ñi nga xam ne xam nañ, yàgg nañoo topp wàllu nawetaan wala boog sport bi nga xam ne dañ koy faral di ko def, lu mel ni bëre, loolu wàllu baatin da ciy feeñ bu baax a baax, ndax mel na ni daa dugg ba ci biir, wala boog sax parti la ci. Ndax gis nga ba tàyyi bu dee ci wàllu nawetaan, koo xam ne gàllankoor nañ ko ba mënta football, moo xam ci jour match bi dafa tawat tawat joo xam ne du mën a jouer, wala boog ci jour match bi boppam di metti, wala boog ñu teg ko loo xam ne ci bis bi du mën a ñëw football. Loolu ñuy topp nawetaan gis nañ ko ba tàyyi. Bu dee ci wàllu bëri it ci la gën a yaatoo. Gis nañ ba tàyyi mbër moo xam ne ki muy bëreel du ko gis, Te loolu lu am la. Gis nañ ba tàyyi ki nga xam ne day bëre, ki mu jàkkaarloo lu mel ni ñu naawatal ko ba aw fitam dem, nga xam ne du ko ñeme, day am jeneen jëmm ju muy jàkkaarlool. Am na ci ñoo xam ne sax bu fekkee jàpp nañ la ci wàllu sëriñ dëgg dëgg dëgg, maanaam doo leen gis sax far bay bëre ñoom. Am na ci ñoo xam ne boo jàppanteek ñoom da nga yëg ci ñoom doole joo xam ne du dooley doomu aadama. Kon loolu lépp muy réalité boo xam ne fii dañ koy dund, muy réalité bu ama am. Nii ñu koy dunde fii noonu lañ koy dunde feneen. Xañ na bu dee ci wàllu sport moom fii loolu da cee gën a fees lool. Kon loolu nga wax wala boog loola ngay jorti suñu jour yi, loolu lu mën a nekk la. Ndax fi ne bu dee am na tur boo xam ne turu maaneew, am na ci talsam boo xam ne lu mel noonu da koy def. Ki nga xam ne boo ko bëggee tere dara, soo ko liggéeyee ba jàpp ko ak lu mën a doon, loola moom du am wérug yaram ba mën koo def. Boo jëlee talsam bi ñuy wax fa bu xiital ci kafar, am na talsam moom boo xam ne moom it lu mel noonu da koy def. Ko ci bëgg a gàllankoor ba lu mel ni bëgg koo tere ba du mën a football, wala bokk bu dee bëre nga bëgg a téye loxo yi ba du mën dara ak yu mel noonu da koy def. Kon loolu ngay jortu lu mën a nekk la, ndax naar yi ci boppam, arab yi, ñu mën lasraar lañ, ñu mën talsam lañ, ñu mën tur Yàlla, ñun dàquñu leen ko. Kon loolu yi ñoom ñuy jort ci ñun ci wàllu maraboutage, ñoom ci boppam dañ koo def ba sottal. Moo tax nga gis yooyu ñu doon def ñu koy def. Ñaanal nit ndam nag, mu am ko wala mu bañ koo am, loolu yi teewut ñaan am, ndax ñaan ci boppam day mbirum baatin moo xam ne Yàlla ci boppam moo ko santaane ba noppi teg ay ndogalam, tegit ay décision am, li ñu tudde alqada wal qadar. Alqada mooy loo xam ne Yàlla décidé na ko, alqadar mooy loo xam ne Yàlla dogal na ko ba noppi, muy décret. Décret nag mooy loo xam ne dara mënu koo soppi, waaye décision nag ñaan mën na koo soppi. Kon loolu mbirum baatin la loo xam ne teewul ñaan am, ndax nit mën nga ko ñaanal ba sonn sax, Yàlla xamal na ne lii dogalu borom bi am na ci ba noppi. Kon loolu mustaxil la nga mën ko wëlbati ko nga wëlbati. Kon ñaan lu mën a nekk la ci lépp, te loolu mooy alqada wal qadar. Te loolu moo tax borom subhaanahu wa taala wax ne kullu yawmin huwa fi sha'ni, maanaam mbir bu set Yàlla mi ngi sottandiku. Moo tax Seydina Ali karamallahu wajhahu wax ne alqadar sirrullahi fala tukshifu, maanaam xadar, dogal, secret suñ borom la, bu leen koy feeñal. Ndax bu fekkoon ne lépp da nga ne Yàlla dogal na ko ba noppi, kon doo jug def dara. Kon ñaan lu am na, lu mën a nekk la, waaye léeg-léeg nga ñaan loo xam ne suñ borom mën na la xamal ne lii moom lu faat la, ndax lii la ci suñ borom dogal ba noppi. Loolu it dinañ ko bàyyi xel. Xëy na nag xooluma ko nag ba xam ndax loolu yi lañ leen def ci wàllu baatin, ndax wàllu sëriñ lam déet, ndax sàkkuwuñ ko ci man. Waaye daal lu mën a nekk la, ndax lasaraar da koy def bu baax a baax, liggéey da koy def bu baax a baax. Xanaa lenn rek, bu fekkee loo xam ne bu fekkee lasaraar ko def wala wàllu ñaana ko def moom, ñoom ci seen bopp war nañoo saytuwaat seen yaram bu baax, ndax baatin moom dafa mën a law. Te mi ngi mel ni rek bu fekkee dindi boo ko ci sa yaram, mi ngi mel ni infection boo xam ne danga ko bàyyi ci sa yaram, mën naa am yenn séquelles yoo xam ne mën naa am yeneen jeexit yoo xam ne mën na koo def ci sa yaram, mën na koo def ci sa carrière. Moo tax ñoom it ñoo war a saytu seen bopp lañ bu baax a baax a baax. Kon leeral yi daal laa la ci mën a indil ci wàllu googu nga ma laaj. Lu mën a nekk la ci wàllu sëriñ, ndax lasaraan da koy def te gis nañ ko ba tàyyi ci fànn yu wuute wuute wuute. Xanaa ñu leen di ñaanal rek ñu Yàlla delloowaat leen ci seen sago, delloowaat leen it seen wér-gu-yaram,